Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sama mbokk Sénégal. Maa ngi nuyu ku ne turam ak santam. Man la Abdoulaye Ba bu République des valeurs Kolda. Man maa ñëw di waxtaan ak yéen ci affaire bu ndaw, ci loo xam ne loolu moo nekk ci xew-xew réew mi tey. Nag nit ñi def naa ne xaw ma dañ leen liggéey, xaw ma lan la, parce que lu ñu war a ñaxtu, nit ñi duñ ko ñaxtu. Lu ñu warul ñaxtu, loolu lay ñi askan bi di coow, di wax façon wax bu ne. Parce que temps yi rek dafa am président Thierno Alassane Sall am na waxtaan yu mu am, waxtaan yu am solo yu mu waxtaan ITV, parce que am na lu mu yégloo yégal askan bi, maanaam Macky Sall lu mu nar a def, parce que ñii naan am na si Karim Wade, Khalifa Sall, te mu jëlaale ñu luubal suñu pétrole, ñu luubal ñëpp, dugal ko si, ñu am na si leen, ñu sàcc alal réew mi yëpp, ñu am na si leen. Kon nag bu ñu seetaanee loolu jàll, ñu ñooy indil suñu bopp jafe-jafe, parce que boobaa képp koo xam ne toogate na si réew mi, lu mu mënta jël, waruñu wax dara, waruñu toogaat fii di seetaan ba lool di jàll, parce que réew mi ñu ñëpp ñoo bokk yem. Bu fekkee ñun dañuy toog rek, ku nekk ci kaw na dem ci kaw rek, ñu nekk suuf nañu féete suuf rek. Ah, kon nañ leen nañu bàyyi mu jàllale loolu. Te tamit jàpp naa ne fii si Sénégal nañu xool ñoo xam ne dañu am dëgg di defe jëgg, ñu ànd ak ñoom, parce que tey Thierno Alassane Sall dafa ñëw pour jàppale askan bi, dafa ñëw pour jàppale sénégalais yi. Te gisuma benn lu muy défendre, gisuma beneen leader di défendre lu mel noonu. Képp koo xam ne wax nga fi rek, am na foo xam ne boo duutee waaram du dem. Mais Thierno Alassane amoo fenn foo xam ne lu nga koy waxal loo xam ne du loo xam ne lu jaar yoon. Parce que am na ay temps yi rek am benn waay bu ma doon waxtaana, mu ne ma vraiment man mënuma ànd ak Thierno. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que Thierno dafa dëggu. Kon bu fekkee ñun bëgguñu ànd ak ñu dëggu, ñan la ñuy àndal? Ma ne ko yow kon yow waroo kaas kii def na ni, kii def na ni, parce que boo waxee ne kii dafa déggu, loolu moo tax du ma ànd ak moom. Kon yow waroo kaas si réew mi dara. Tey maay ñaan askanu Sénégal nañu ñëw ñu jàppale président Thierno Alassane Sall, ndax ñu gis suñu bopp si réew mi, ndax réew mi naat, réew mi am jàmm, réew mi tegu si yoon. Amul beneen leader fii bu taxawal jàmm si réew mi bu dul Thierno Alassane Sall, parce que discours bi yëpp dégg nañ leen, dégg nañ ko dégg, te gis nañ lu muy défendre. Du question wax rek, dafay wax, day ànd ak jëfin, parce que moom lu muy wax loolu lay jëfe. Te jàpp naa ne bépp citoyen noonu la waxe war a taxawee. Tey ñi fi taxaw, ñeneen ñi yëpp lu ñu la mënta wax, ah, boo xoolee ba ci duñ ko jëfee. Mais Thierno Alassane Sall kese moo fi taxaw loo xam ne bu waxee dara te moom loolu lay jëfee. Kon nag nañu ñëw jàppale président Thierno Alassane Sall, loolu lay ñaan askanu Sénégal, parce que amuñu beneen leader bu dul moom. Ah,